Thank you for, it is not a show of solidarity,
Mu ne jërëjëf Aliou Bara Baake amanke ko ale solidarité tan nekkude solidarité ke boole.
it is a show of patriotism
Waaye dafa wane doomu réew bu baax ne bu fekkee seen réew ay banque yi kenn yàlla ñu andi ko ala tawla banko la.
and true faith in the supremacy of the Almighty Allah.
Ani fana sey ba kola tankene ya fon fan Allahu taala ko man sabani yenda te tam ñaareel ba gom ci Yàlla tigi tigi la Yàlla ñu sàkka.
I don't think I need to tell anybody,
Ko wone dina war a wax kenn dara maami lam ñanta kuma fola mooy.
Asian, European, or Latin American, or African, or whatever you are,
Mooy loo muti doo da Asian, American, Latin America, loo muti doo fo mu Asian wala ba American wala mu munu muneti.
who I am and what I stand for.
Nte mu muneti am ben lori benn jumaal le kan.
I am Yahya Jammeh.
Man de ma Yaya Jammeh, Yaya Jammeh. Ala so may leen ko, may leen ko, may leen ko.
I am Yahya A.J.J. Jammeh,
Man de maa Yahya AJJ Jammeh, Yahya AJJ Jammeh.
born in 1965 in Kanilai,
Maa ngi judd 1965 ci Kanilai, mu 1965 ci Kanilai Satewoto.
and I was born a few months after independence. That tells everybody that I didn't want to be born under colonialism. And I want to also tell you,
Te bu la xamal ne dafa ñu forate ko.
the same Yahya A.J.J. Jammeh that risked his life as a lieutenant in 1994 to liberate this country is the same Yahya Jammeh who is here to die for Africa, die for the Gambia, and die for dignity.
Yaya Jammeh ko mu def ci moom July 1994 akanya julo julo fo aya niyo waati ko kay mango simbindi fataani nekk kala ko ato Yaya Jammeh ko wala no ni banko ye a niyo sanka fa banko ye moom dañ tey moom dañ la Yaya Jammeh boo xam ne nekkoon lieutenant ca July 22 1994 keroog ba ci àjjuma bés bi tey mu dayoon bakkanam pour suqali réewu Gambia. Moom ba tey Yaya Jammeh boobu moo taxaw fii pare pour deeyal réewu Gambia.
If
Mu ne su fekkee ne ako ni tara
in 1994,
su fekkee ne 1994 ñaata 1994
when Gambia was a very backward, dilapidated country, I was ready to die for the Gambia. Today, after 18 years of progress, I am ready to die now for the Gambia.
Gambia be tuli mun mo bakele Gambia be pala a niyo waati pour que faawe banko ye safo sañi tan no few mun aya keñal yirwa ñon tamo ni yalo ko na so tan mbewo ko fa balale fo ka balo ko.
To the few cockroaches and vermin that are supporting them and for whom these demands are made, let me make it very clear.
Mu ne
Let me make it very clear. This country, we are going to defend it to the letter. And any cockroach who wants to interfere in the peace and stability of this country, be ready for the consequences. I don't care what they say.
Aba folo wo ñeppetole ne ko ani wo ñeppetole momoolu ko eɓe minna e pareta minna mbe loni nekke jiiɓe aɗa niyatara ko kuɓa kunna tolan to paratala niya fota ko ñotan fo saya wala ɓaɗo ñomi ba kunna tola ibadara
We have seen your declarations on the Western-backed websites.
ngala
If you are men and you are courageous, come to the Gambia, you'll find Yahya Jammeh here.
ngala kuma kono Allah kuma Allah kala website o niya tara amuno Allah
I am very grateful
kontaan baake mu ne kontaan na trop.
that 99% of Gambians are patriotic and they are behind this government and they are God-fearing.
99% of them
I Almighty Allah we obey, only the Almighty Allah we worship, and only our country we love. The rest we don't care.
Allahu taala kilo wala taala men suñu wala batu wo Allahu taala kilo be wala batula ando Allahu taala kilo lata wala be wala no mu ne Yàlla mi buuri borom bi moom la ñoo jaamu, Yàlla mi buuri borom bi moom la yaakaar, Yàlla mi buuri borom bi mooy texe loolu ci ko
If ever I move from my pledge to die for the Gambia and for Africa, may the Almighty Allah destroy me.
Allah
In conclusion,
mu ne fi ko jeexal bala ko dara dame
I think the reason why we attach that nonsense from the EU is for every one of you to scrutinize and see what they are proposing. One, they did not mention anything about agriculture. Two, they didn't mention anything about education. They didn't say anything about health. All they are talking about is the freedom of criminals. Criminals have all... In this, let me make it very clear. Let me make it very clear the rightful place for criminals.
Ako criminal yaaɓe yamu ɗon
Oh, you didn't say what I...
ako niyaje ni EU la déclaration kuma to mi ya fo ya tiyaye aya lankene makka yitande pour banko ɗumol sen hakkilo tamani e ganiyo ani lafila feŋo jiiɓe ka fo law kuma to le ɗum ɓee fo fa futata imam fen fo na senole ñuwani sero kunda na jata kendiyalo galo ni koy mune kele ma fen fo na lonno kunda karo kunda ɗum ñontalo te ɗi Afrika ko imam fen fo woto bari ɗum kake kamuna fo e ko human rights abaka ɗo la ñanto ani criminal la ko ako aka wala fo ten ko criminal yaaɓe damin aka jeele ko ten mu ne soo gisee mu feeñal EU seen kàddu gi nga xam ne ni moom lañ ko yónni moo di ne pour ñu wane waxal xamal waa réew Gambie pour ñëpp ñu gisal suñu bopp dégg coy xam EU mooy moo daal réew tubaab yooyu lan moo nekkoon seen yéene ak lan mooy seen pas-pas. Mu ne ngir li wax yëpp tuddal ñu yëpp, waaye surtout ci ñetti fànn yu am solo yu am maanaa yoo xam ne ñëpp ñu ngi ko ñëwee ci réew mi fii. Waxu dara ci wàllu agriculture bi tey, waxu ci wàllu njàng mi nga xam ne ni ñëpp a ngi ci ñëwee ci jamono ji toll nii, waxu dara ci wàllu wér-gu-yaram. Lan lañ wax? Ñu ne human rights cër wala ak doomu aadama ak ñeneen ñi nga xam ne ay criminel la ñoo xam ne nii defkat safaan lañ. Mu ne la criminel yooyu defkat safaan yooyu fu mu nekk loolu laa wax.
Instead of talking about health infrastructure, they are talking about prison conditions.
Mu ne waxu dara.
Let me remind the Europeans that there is no word for prison in any of our local languages. There were no prisons in Africa before they came. They brought prisons, and the prisons are here to stay thanks to their colonialism.
Waaye lan lañ wax? Ñu ne tabaxu prison yi nga xam ne nii ñoo nekk fii. Mu ne te ñu leen a fàttali ne ñu dem ci suñu làkka baati prison amuñ ko, xamuñ ko, ñoom ñoo ko fi xam bi ñu fi ne 400 at bu nekk ñoo fi sama prison boobu ñoo ko moom, ñoo ko xam.
Instead of talking about the health of the general populace of the Gambia, how to promote it, they are talking about promoting homosexuals. We Africans move forward, not backward. If they want them, if they want the homosexuals, let them collect them if they know where they are. But if I know where they are before the Europeans know, I will lock them up. So if they want homosexuals, let them go to Europe. Yes, they are welcome to take them to Europe.
Mu ne ko seen kafu leen mo kafu ise wo ko ya samba ya ko bu to yo ya samba yo
I have